بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. كن يا ولي يا قدير يا نزير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. يا من جعل هذه الحروف رداك وردا رسولك عليه الصلاة والسلام وفرة جميع المؤمنين والمؤمنات. آمين يا رب العالمين.
Jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum mbokk yi. Bis baa ngoog, bis ban la? Bisub Sëriñ Jili Mbàkke. Fu muy amee? Fii ci Kër Massar. Ci ban quartier? Mooy cité La Linguère. Sëriñ Jili moom Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba moom Xaadim Rasul, ki nga xam ni daa jël xale yi def ci seen bopp alxuraan ak xasaayit, ki nga xam ni xasaayit ak alxuraan rek lay waxal. Ah mbokk yi, bés bi kañ la? Le 25 ci weer wii nu toll, ci kàttanu Yàlla, fii ci cité La Linguère. Ah mbokk yi, ñu ko yëgal nag ki nga xam ni moom la fi Yàlla teg, muy le premier magistrat honorable député Moustapha Mbeng, di ko yëgal chef du village yeeg délégué de quartier yeeg góor, jigéen, mag ak ndaw. Tubaarkàlla, lañ daan def muy deuxième édition, lañ daan def muy alxuraan ak xasaayit, lim ba day gën a yokk waaye du manqué. Cérémonie officielle bi it à partir de 18 heures la, ci kàttanu sunu borom. Ñun ñëpp nu bokk dajaloo ci ko tedd ki muy sëñ Jili Mbàkke. Ah mbokk yi, duñ sori, dañuy jox rek sëñ Mara Thioune, su ko defee ah tubaarkàlla mu wax ci wàllu organisation bi. Sëñ Mara, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal Cheikh Muntaxal Bachir mi nga xam moo fi toog Cheikhul Khadim Mbacke, sunu borom yàggal ko fi loolu te wér. Noonu lañ koy ñaanal ki nga xam moo fi nekkal Sidi Ibrahima Fall, mu yàgg fi loolu te wér. Mbokk jullit yi, comme ni ko ku baax ki waxee, noonu rek lay doxee. Bis bi nag le 25 la, fii ci Touba La Linguère, fii ci Kër Massar. Kan moo woote? Serigne Djily Mbacke mi nga xamante ni si daa bokk ci ñi nga xamante ni si bi Serigne Touba daan wax ni zanafan bila dararin, da koo feeñal loo ci moom, ndax moom ku ko xam yokku, koo gis yokku, ku ko xool yokku. Ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi lool te wér nag. Ñu ngi ci wootal nag, ñu ngi woo nag ñëpp ko, képp ko nga xam yaa ngi dëkk fii ci Touba La Linguère gii, nga xam ne nañ ubbi kër yi te yaatal dënn yi, yaatal gan ñi, ñu tere leen, dalal leen. Di ñaan képp ku fi teew, Yàlla na Serigne Touba faj sa aajo, moom mi moom ci barke Cheikhul Khadim Mbacke. Di ñaanal Serigne Djily Mbacke mii mu yàgg fi lool te wér, ba bis bi Yàlla na ko yàgg a taxaw te Yàlla na nu yàgg ci topp ci ginnaawam ci barke Cheikhul Khadim Mbacke. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Naal bu mu naal liggéeyal Sëriñ Tuubaa, suñu borom matale ko, defal ko mu dund ay ati ati at at. Naka noonu di ko ñaanal Sëriñ Jili, suñu borom defal ko jàmm, tawfeex, ba liggéey bu mu naanal liggéey fii, waxuma la Kër Massar, waaye lu fépp fu mu ko naanal liggéeyal, suñu borom matale ko. Wax dëgg Yàlla, di santaat suñu borom bu baax, ñun nga xam ñoo nekk ay tout tànk ànd ak moom liggéey bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, ndax suñu Tuubaa day wax ne wa kullu man adama sayxal mursida fa sayxo seytaan ay sa xasida. Képp nga xam ne ñàkk nga sëriñ bi nga xam ne moom moo la jubal teg di la teg si yoon, seytaane mooy sa sëriñ ak foofu mën di jublu. Wa kullu man lam yata addaba ala yadi sayxi fa sa yalxaa mi xanan. Képp ki nga xam ne moom ñàkk nga sëriñ bi nga xam ne moom moo lay jubal di la teg ci ay teggin, ci ay coono kese ngay dëkk. Kon ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Jàppaa ne am murit fépp fu mu nekk, fu nekk képp ku fa nekkal di Sëriñ Tuubaa day ànd ak moom liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax loolu mën nañ ko misaal Sëriñ Muntaxa afaa may toog xilaaf, képp ku fi tegal Sëriñ Tuubaa ku nekk dana dem liggéey la ba am sa ngërëm. Kon ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax ba mu ñu boole moom ci liggéey bi.
Beneen bi di santaat Serigne Touba ba nga xam ne ba muy wax naan si Irwaahu Nadim bi ko si am la mu Jóob daga nettale dana ihlam bi anna lazina taxalaxo biya lawlaa yataxalaxoom biya lu doxal boo de mawtin wala duxol naari xabla duxol jënd lati wuy del mu taxoon ñi aju si man ñëpp bu doon li aju si man bala ñoo doon danañ tàbbi sawar donte ab diggante la. Kon ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax boole gi ñu boole Serigne Jili ñu ànd ak moom di liggéey. Beneen bi si topp ñi nga xam ne ñoom lañ ànd ak liggéey muy ay tuut tànk kese ñu jaayante waat suñu diggante ak Serigne Touba ci àll liggéey bu baax a baax su 15 loxo. Ñu jëm ci wàllu soxna yi jëwriñ Ndeye Fall ñoo ngi koy soññaat bu baax a baax a baax ci wàllu soxna yi jaayante waat laxasaay gën a liggéey Serigne Touba di wax Yàlla suñu borom defal ñu jàmm tawfeex barke borom Touba.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ma sante Yàlla santum xol ak santum làmmiñ, maa ngi julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi ngën di mbindéef, di sant sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan ak wér ba liggéeyam li muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul maamam ju baax ji, Yàlla defal ko mu eggale ko ci jàmm ci daraja Mohamed. Di ñaanal sama sëriñ sëñ Jiili Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, yàggal fi taxawaayam, di ko ñaanal ñu ànd bokk ko moom liggéey bi ci daraja Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam. Boo Kër Masaar gi ñëpp bàyyuma kenn, maa ngi woo jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñëpp maa ngi leen di woo ci bisu bi le 25 décembre, di ci woo mag ndaw ñëpp, maa ngi leen di woo, di leen wax bis bi seen biso, maa ngi woo ñëpp bàyyuma kenn, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar mbokk taalibe yépp, di ziar kuluhum, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér, di ñaanal sunu kilifa gi toog Sëriñ Jili Mbàkke, yàlla na ko saa borom may gudd fan ak wér gu yaram, naal bi mu naal ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi yàlla na ko saa borom yeggal ci barke Cheikhul Khadim. Di soññaat sama mbokki soxna yi bu baax a baax a baax ci bis bi ñu jëm le 25 décembre incha allah, di leen ñaan di leen soññ bu baax a baax a baax ñu gën a taxaat laxasaay yi, gën a defaruwaat te xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rekk la am. Lépp lu fi waay liggéey, lépp lu fi waay liggéey saa borom dala koy fay fii ak fa ñu jëm. Di ñaan saa borom ñu yeggaleñ ci jàmm ak salaam.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Mbokk jullit yi, waaye mën a nekk nga dégg suñu kàddu, ñu ngi leen nuyu te di leen ñaanal sunu borom subhaanahu dafa la xéewal. Ñu nekk ci woote borom bi subhaanahu wa taala di ko màggal, nekk ci waajtaay bi mu war a tombeek 25 ci weeru tubaab. Di ci ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa ak Serigne Babacar Sy Mbaye Sy Mansour ak mboolem xalifa généraux ñooñu mu yóbbaale leen. Di ci woo bépp jullit, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, waaye rawatina soonu Kër Massar, kilifa yi fi nekk mooy kilifa diine wala kilifa aada, maa ngi leen ci woo, di leen ci séentu seen taxawaay ci lépp lu mën a doon. Ñu ngi ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yóbbuñ ci jàmm, ñu yegg sa jàmm ci barke Seydina Muhammad. Di soññaat mbokk taalibe yépp, bis baa ngi noonu, bisub ñëpp la, ku ci feeñ feeñ ba faaw ci barke Seydina Muhammad. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, kon bis baa ngoog tubaarkàlla, bis bi nga xam ni ñoom moom lañ doon séntu, muy bisub kan? Muy bisub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Bisub kan? Bisub Serigne Mountakha. Bisub kan? Waaye nag muy bisub Serigne Djily, nga xam ne kenn ku ci nekk fa nga nekk di liggéey Serigne Touba, la nga ci am da nga koy fonk teg ko ci kaw. Kon nag Serigne Djily noonu la nekkee fii ci Touba la Linguère. Kon mbokk yi ñu di ko yëgal ñëpp, tubaarkàlla, mag ndaw góor jigéen, tubaarkàlla di leen ko yëgal nag le 25 ci kàttanu Yàlla ci weer wi ngeen ñëw tubaarkàlla, dinañ jàng alxuraan, xasaayit, tubaarkàlla, cérémonie officielle bi à partir de 18 heures, ñu ànd ak mbokki taalibe yi ci fii ci Touba la Linguère. Mbokk yi jërë ngeen jëf.